Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi, di muxaddam yi àndoon ak borom mbaar mi, Mawlaana Maam Khalifa Niass, ngir waxtaanee seen taxawaay ak seen liggéey ci xadara bi. Ngeen mën ko am ci seen site internet naylulmaram.com, site bay seetu ak tasaare jàngale Maam Khalifa Niass.
Kon yéen a ko doon dégg mbokk yi, fa tabarakallahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bi ñu ànd ak yéen ci seen troisième partie bu war a mottali nag li desoon ci waxtaan wi ak suñu sëriñ mooy almarja Mawlaya Seydi As Khalifa Niass Ibnu Haji Abdillah Ibnu Khalifatul Haaji Muhammad mi ñu tuddee maamam, mu doon ko xam maamam itamit. Xam naa ne buy wax rek di nga xam ne Mawlaya Xalifatul Haaji Muhammad baatinu turam wi jeexital na ci moom bu baax a baax a baax. Gis nga ndeysaan suñu deuxième partie bi ñu jógee ak moom léegi nekk deuxième partie bu doy waar. Waaye sëriñ bi 1958 ak 1951 bi ñu ci jógee ci yoonu Fuuta bu maam Khalifa, yaakaar naa ne bu fekkee amoo loo ñu dolliwaat ci yoonu Fuuta bi, mën nañoo dem ci 58, wala bu fekkee ci date yi ci diggante bi am na beneen date boo xam ne it dafa marqué histoire, nga ñëwal ñu ci, ndax ñun date yi ñu jàpp rek ci la ñuy laaj, du ñàkk yow it yoo xam ne ni yow yaa ñu ko gën a xam. Te 58 jàpp 59 boobu itamit day bu ñu intéressé, ndax dafay mujjantalu dund ak maam Khalifa, te mujjantalu dund ak maam Khalifa léppam kéemtaan la woon fa tabarakallahu. Loolu ci lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci.
Waaw, 51 d'abord mu jógee Fuuta, dafa tombeek ay élection diggante BDS ak OSFIO. OSFIO di parti Lamine Gueye, BDS di parti Senghor, mooy Bloc démocratique sénégalais. OSFIO di parti cadre, BDS di parti de masse. Parti de cadre bi nag borom barke yeeg borom alal yeeg yëpp Lamine lañ àndaloon. BDS baadolo yi mooy peuple bi. Ah, Cissé Dia Yàlla boole koog maam Khalifa. Booba infirmier africain la, li ñuy wax léegi infirmier major. Mu nekk Gosaas. Léegi ñu boole koog maam Khalifa, mu sant ko listixaar.
Kan moo ko booleeg moom?
Xam naa booba moom miinante wut ak maam Khalifa, xamu ko, dafa dégg maam Khalifa rek. Xëy na ku demee ni Ahmad Cissé Dia, kii ku demee ni Iyane si bu Ndar, moo ko booleeg maam Khalifa. Maam Khalifa di listixaaral ko, mu xëy mu ne ko: "Ah, yow doo mujj sax Gosaas, yow sa mbir ëpp na lii."
Kan la wax loolu?
Cissé Dia.
Cissé Dia la maam Khalifa wax loolu.
Boobu infirmier la, infirmier major la. Ñu teg ci weer ñu affecté ko, mu jógee Gosaas ñëw Kaolack, fii ñuy wax service d'hygiène tam janoog mairie bu njëkk ba. Foofoo nekkoon bureau, muy consulter naan docteur Amadou Cissé Dia. Kooku nag mbiri maam Khalifa doy ko, ndax da ko wax mu gis. Senghor ñëw fii, mu ànd ak moom, téye ko ci loxo, indi ko ci sama maam Khalifa pour mu ñaanal ko. Ah, ba loolu amee, wate ba tàng lool, métti lool, ndax booba nit ñi yeewuñ, ay lakkante kër ak lu nekk, cawante jaay, lu nekk xew na ci jamono jooju. Cissé Dia ñëw ci sama maam Khalifa ne ko: "Ah, Senghor de néeg bi ma ko dugaloon sax da ko génn dugg ca pantere ba, ndax dafa jàq." Nee na daal mouvement SFIO bi ak déclaration yi ñu def ci rajo AOF. Sama maam ne ko: "Ah, loola lu pare la, ñi ma dégg ñuy wax yu Senghor duñ lekk duñ naan." Ba résultat yi génnee, Senghor gañe. Gannaaw Fuuta gi, xar baax boobu la jëkk a def fii.
Ibrahima Seydou Ndaw booba mook Senghor ñoo ànd. Mitig bañ mujj def sax ci buntu këram fii ci Mbambara, sam papa demoon ca ba ñuy tas, ñu ne ah léegi nag nañ déglu doomi xalifa bi, Xalifa Ñas, ah mu ñaanal mbooloo mi, ñaanal ñu suba nangam nangam. Sam papa moom daf ne ah man nag li ma ciy wax du bëri, mooy boo liggéey ci waxtu yi bañ joxe résultat, Senghor mooy gagné te dana ko gagné nangami carte.
Ye.
Xam nga politicien loolu rek la, mooy gaa yi ndënd di yéeg, sabar yi rëjëx, coow li de kur. Sam papa daal di ñëw kër boobu mi ngi ci néegi foiram yi.
Ndeysaan.
Mu ne xaritam yi géwél yooyu yëpp ñëw ne ko ah ñun de sëñ bi dañoo tiit de, la mu ni mu amee doole te sa wax ji dafa rëy. Mu ne ah suba moom soreetut, nañ xaar ba suba rek.
Allahu akbar.
Waaye ci ëllëg si ca waxtu ba résultat yi génnee, Senghor gagné, coow li ne kur.
Xanaa kon loolu moo jur njabootu Alaaji mu ndaw moom nekk socialiste.
Ah loolu yàgg na, loolu
Macha Allah.
Waaw, sama papa mos na ko wax Senghor.
Ndeysaan.
Waaw, ko ah yow nag ba sa parti bi tudd BDS ci lañ nekkoon, ba muy tudd UPS ñu nekk ci, ba ni mu tudd PS tous mosoo ñu ko defal.
Jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, loolu beneen waxtaan la.
Macha Allah.
Diggante boobu nag maam Khalifa dal toog, bu tukkee rek mooy muqaddama jiitu ci àll bi mu dem taxawee ko, wala mu dem gàmmo Kucey, wala gàmmo Kaffrine gu Yaaburi Ndaw.
Ah moom gàmmu yooyu rek la daan dem, Kucey, Kaffrine, Kër Yaaburi.
Waaw, Kër Yaaburi ci Kaffrine la, Kucey fii wàllaa dex. Bu moyee loolu du dem fenn, lu may xëy jàngale ba une heure rek kulli yow mi, lu may alxames ak ajjuma. Waaye yi ci des yëpp ci darsu bi lay nekk. Wala mbay wala nji. Waaw, ñoo ba tool àddina bi yëpp daje nañ fa, buñ sañoon nga ñëw. Baay Laaj Baakar sanc bu lay da fii ci boori wax ngoona naweti fa, daal di faro, mooy Yàlla ji tawagul nga ji sa gerte, limaam yëpp mu suul ko, yóbbu sama maam Xalifa nag, àddina bi yëpp daje foofu. Sama maam Xalifa def tasarufaatam yooyu, Yàlla ji taw. Ba mu demee ca ndeqi ma itam, Yàlla ji ne karaas wow tawut. Sama Xalifa ba mu ñëwee fanaan fa, ca la Yàlla ji taw.
Macha Allah.
Àddina bi nag bàyyi baaga na ko ah ñii de kenn mu lekk yee di du doy. Mu ne bu ñoree ngeen tibb ci wàttu jox ma. Ceeb yi ñoree ñu tibb ci wàttu jox ko, mu ñaan tafli ci ñu delloo ko ci ceeb yi. Ceeb yi jeexut, kenn mënu koo jeexal, dafa des. Lim gënoon a gaawee nag mooy baaw naan.
Baaw naan ci ban façon lañ ko doon defee?
Mooy ñaan, xam nga woy na ko sax asamteru xayra.
Ah, baaw naan la.
Waaw, ñaan ak baaw naan la.
Macha Allah.
Wasaw bu ka fadl, wasaw bu fadlika fayaadun taxusu bihi fayxal fayaafi.
Am na ci boo xam ne naan zawat basaatinu ahli. Waaw. Kon am na fi at moo xam ne dafa okk. Baye Ousmane Ndiaye ne dajale dëkk bi, ne leen dajaleen hàddiye ñu dem Kaolack ñaan sëriñ bi ñaanal ñu ndox. Ñii joxe, ñii ne duñ joxe. Mu jël lañ joxe jox ko baaxadi, baaxadi dox ñëw. Ba ñëwee wax ko sama maam, sama maam ne ko waa baax na. Ñu dem rek, mu dellu ko ci bañ tolloo bay tëdd, ñu dégg Yàlla ji dënnu ci suuf. Ah, loolu dënnu ba nit ñey tëddët, ndaw ndox mi sóob. Tawa tawa taw ba fajar mu ne keret, nit ñëpp sawar. Xëy rek takk seen bagage yi dem ci tool yi. La cay xéeme nag mooy ña joxewutoon
Tooyaluñ.
ndox toqut ci seen tool. Da ngay digaloog nit mu joxe, kooka tooyam toolam tooy ba ne xepp, yow sa tool mel ni noor.
Allah.
Gaa yi wàcc, ña joxewutoon daal di delsi ci Baye Ousmane, okk o dañoo okk ndong. Ah, man de sëñ bi faa kii woon nangam. Baye Ousmane ne la ah ndigg di, xam nga mag ñi noonu lañ daan saaga, ndigg di. Ah, jox leen hàddiya ngeen di am lu ngeen di laam-laamal. Xop ñu dajale at coox baaxa di dellu Kawlax. Ba mu del siwaatee mu taw ci guddi gi maasale. Xam nga yooyu karaama waaw bu xewoon feneen bu soobee Yàlla am na ñoo xam ne ci la ñuy majaalee te samp ci seen kër. Baara ñaan mu ne boobu mi ngi toll ci gon ak bukki, mooy waxambaane wu ndaw. Mu ne maam Xalifa ñëw ñaaneen am muqaddam bu fa génnoon àddina. Mu ko taxawee waade ba pare, ñëpp toog ci suuf, moom kenn moo toog ci sees. Booba ku ñuy wax Alsaan Diouf moo nekkoon chauffeur yi commandant de cercle bi, moo ko indi woon. Booba oto amut, maam Xalifa bëggoon na tukki, commandant de cercle bi moo koy abal otoom. Ñoom Yàlla defoon ñu bëgg maam Xalifa. Mu bëgg a dem, ñu ne ko deet sëñ bi mënoo dem de. Mu ne lu xew? Ñu ne ko asamaan saa ngi aju def asamaani noor, wàcce nañ kaamil, def nañ istixfaar, ñaawlu nañ def baaw naa ni wolof, dara ndox toqut. Mu ne ah loolu nag moom dama koy jaay, am ngeen junneem? Ah booba junne jafe na de. Ñu nit ñi joxe joxe joxe, ñu ne ko am nañ 600 yu teg weccet. Mu ne ma ne bu matut junne duma ko laal. Sëriñ daara ba mujj ñëw ca géew ba jóg dem këram indi 200 teg ci. Ñu ne ko am nañ 800 yu teg. Mu ne ma ne bu matul junne duma ko laal. Sëriñ daara bi jógaat dem këram indiwaat beneen 200. Ñu ne ko am nañ junne bu teg. Mu ne kon nag bisimilaay, loolu rek la wax, jóg. Tàllalut loxo, joxewut dog, toog dafa jóg rek ne bisimilaay, asamaan si rëdd xiin. Ba oto ba déparé, ndaw ndox déedéet, ndox mi sóob xàll wu mag ba oto àggu ci, dafa taw ba mu ngiro. Walaay tamit ñaan mu ne moom ñu duggoon ci ron oto ba di wàqi, Waaw, ca la bokk.
Pour oto bi mën a jaar. Ndeysaan.
Amut diggante bi mu jógee bi muy taw amut 5 minutes. Xar baax yooyu am na ci beneen at moom dafa okk ku cey. Baye Ousmane yebal fii baaxat yi, maam Xalifa daal di bind benn téere. Ne waxal Tafsir Ousmane ne ko bu xëyee mu won ko jant bi.
Tafsir Ousmane moom Ousmane Anta la wala du moom?
Déedéet, Tafsir Ousmane Ndiaye, ku Tafsir Ousmane Ndiaye ak Tafsir Ablaye Ndiaye.
Ñoo fa newoon.
Ñooñu Malick Sarr mooy seen baay, moo leen jur, ñoom ñoo meññ waa Kucce yi.
Macha Allah.
Tafsir Ousmane moom moo jur Ibou Ndiaye ak Malick Hawa ak ñeneen ñeneen. Waaw. Kële Tafsir Ablaye moo jur ñoom Ousmane Anta ak ñoom Alla Bada, ñoom Mot Satu, moo leen jur.
Léegi mu jox ko téere bi ne ko boo xëyee wan ko.
Wan ko jant bi. Bu ko wanee jant bi dugg ci néegam, asamaan si soppeeku. Tawa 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 ba mujj gi bi Baye Ousmane xëyee danaan naka mu ma wan téere bi jant bi, ñu ne ko déedéet, doy na, doy na, doy na.
Macha Allah sëriñ bi.
Beneen bi caameen waalo la, caameen wala Kucce yi, Baye Laaji Omar moo ko nettali. Ndax moom ñëw na daa nekk na daara Kucce yi, nekk na daara caameen bi mu jàngal Xuraan. Mu ne dafa ñëw, ah tool yi de jaaxal na nit ñi. Mu ne sama maam jox ko benn mbóot, ne ko boo demee nag nanga ko suul, boo ko suulee Yàlla ji dana indi ndox, waaye nag nanga ko suul foo xam de, boo ko suulee foo xamut du sebeti de. Ah Baye Laaji Omar dem suul ko, wutal ko màndarga, ba ñuy tëddal rek Yàlla ji soob xaaca ca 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 xaaca ca ba bët set, muy taw ba midi, muy taw ba jant soo, mu tawaat ba ci ëllëg sa, mu tawaat ba guddi. Baay Laaji Omar mu ne mu génn xuus taw bi dem sulli ko fam ko suuloon, fa la dem sulli ko indi ko, ne mu ne keret, asamaan si ne keret. Ñoom am nañ mbóot yoo xam ne te loolu ci taw la, mais ci geneen wàll gi itam, bu dee ci xaalis, bu dee ci ku ne dafa të am doom, buñ ne feebar bu kenn mënta ragal. Ndax Alaaji Badu moo nekkoon docteur yi Maam Xalifaam.
Ah, moo nekkoon médecin.
Waaw, léegi jabaram.
Moom fu mu dëkkoon?
Alaaji Badu moo nekkoon hôpital yi Kasnack bi. Moom Jidda la génne àddina en 62, mook Baye Alaaji Omar ak Baye Alaaji Bakar ñoo dem aji. Bi mu ñëwee ba ci aéroport bi nag tension daane ko, mu des Jidda, foofu lañ ko suul. Jabar ji nag moom docteur la, dafa feebar, ñu yóbbu ko mu passé ko rajo, gis ne jabar ji waratut a dund lépp 6 weer. Mu wóorut boppam, mu jox ko yeneen médecin, lim gis médecin yeneen yi gis ko, mu jaaxle ñëw ci sama maam wax ko. Sama maam ne ko ah demal ba suba. Xanaa noo ko mu ñëw, mu ne ko ah médecin yi waxuñ dëgg de, kii deeagut léegi, demal génne nangam ak nangam sarax. Kooku xam nga kañ la génn àddina? 88.
Ah
Waaw, ci jamonoy Maam Xalifa lañ ko condamné woon, 88 bii la door a génn àddina. Kon yooyu anam yooyu ak ñi dof ñu indil ko comme boogi xam ne ko dafa am lu ko feeñoon ci géej gi, Sàll la sant, waaye boogi gim daan wax boogi boogi sama boogi dal na, moo tax ñu fàtte tur wi. Boogi dañ ko indi sama maam jéng ko muy dóori ponkal, ñu dugal ko ci pantre fii ci fi jumaa ji nekk, fi sama papa dëkkoon, am na tiwi di banque bu newoon à gauche. Sama maam bind saafara jox ko Baay Alaaji Ibrahima, mu yóbbul ko boogi. Baay Alaaji Ibrahima ñëw rek boogi pes ko saafara sa tuuru, mu daaw ñëw ci sama maam ne ko ah bay keekat day dóore kenn mënu koo jege. Mu bindaat saafara o iyaan, booba Cerno lañ koy wax, xool ma Cerno, Cerno mu ne demal yóbbul ko dof bi. Cerno ne ko ah damaa dégg ñu ne day dóori de, Mu ne ko boo demee du la def dara, demal. Mu dem jub boogi di ko feccal naan ko cerno cerno suma cerno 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 ñoo jox ko saafara si mu naan ko. Teg ci ay fan mu ne cocc sol mbuubam yi rafet du bokk ak Baay Laaj Ibrahima tëdd. Kooku nag dund na ba jur doom boo xam ne moo nekkoon ambassadeur yi Gambie fii Dakar.
Boogi boobu.
Boogi boobu jaar na fii ci kër gi. Yeneen yooyu ay xar baax yeeg kii yeeg yu xéeme yeeg yooyu moom boo ci doon waxtaan ba suba du jeex. Ku ci nekk am na foo jaar ak moom. Ba ci Aliou Nguti nii nga xam ne bi mu tolloo ci beqi ñëw na ziyaara ci sama maam ne alxuraan da ko të joxe ñaanlu. Mu ne ba mu jógee fii xaw ma jàkk jan la dem ci dëkk ko yi, ci jàkk ja la dalal yore riimab kayitam, ci la bind kaamil bi te gestuwut, bind rek mu mel ni dañ koy sol aaye. Alaaji Moodu Géey mu jaleñ mi muy jàng nax wutam tëggu sama maam la ñëw mu ne ko demal saraxe xorom. Mu ngoog sarax nga ko yool fa ji. Kon dafa doon koo xam ne dafa simple nëbbu, dégg nga de, def boppam niti kese, du yàlla bu ñuy jaamu. Waaw, waaye nag Saalum moo bindee noonu, ñun amuñ loolu.
Macha Allah.
Waaw, amuñ ay xuraafaat yu ñuy jay nit di la éegal ci maqaama yooyu nekkut, wala ñuy inventé di sos ay affaire di la ko teg pour lu la yëkkati. Nit moom nit yàlla, yàlla moo ko yëkkati.
Macha Allah.
Te fa mu koy teg yow mënoo koo gis, du lu bët di gis.
Macha Allah.
Te nag liñ koy doyee mooy rambu nit ñi ëllëg. Waaw, rambu nit ñi ci ëllëg, bokk ci rammum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xalifatul Haaji Muhammad. Léegi diggante 51 la ak 59.
Ci laa bëggoon a ñëw parce que man damaa gis nga dugg ci affaire yi taw bi rek, yàlla jaa ngi xiin ba ñuul kooku fi mu toll nii. Parce que xam naa yow moom doon sa yaram dafa tàng, waaye asamaan saa ngi ñuul kooku te yàlla yaa ngi wis te yaa ngi woon ak maam Xalifa ak taw. Xam naa ne bu ma buñ ci continuer mu taw mu taw mu taw. Moo tax fi mu toll nii ma bëgg nga ñëw ci 58 ak 59.
Waaw.
Mooy tombanteeg période génn àdduna beeg yee ci ajoog yooyu noonu ñu ko tënkalee.
Waaw.
Ba nga xam ne nii li des ci suñ temps dinañ ko ci mën a jël.
58. Cheikh Tidiane Sy ñëw na fi. Gannaaw bu sëñ Babacar Sy génne àddina. Nuy si sama maam. Fekk sam papa génn. Sam papa bi mu ñëwee mu ne ko ah Cheikh day ñëwoon na fi. Dafa ñëwoon kër nijaayam, kër sëñ Abdul Hamid Kan, kër maamam, mu ñëw nuy si ma. Sam papa nag daal di ci kontaan def ci xasida boobu farixal bilaadu bi maqdami tijaani, mu def wal kullu fi bishrin wa fi tahaani. Sama maam mu ne ma bi ma ko wanee sa maam mu ne ah rafet na de, waaye boo defoon wal kullu xilfu masarratin wa tahaani ci lay gën a ne. Mu ne ma sa maam kenn mënta woy ci wetam. Waaw, yee beneen affaire kooku dama lay wax rek ayatun min ay ñun xam nga li ñu xam Sénégal moom li ñu xam mooy lu ànd ak ci sabar ak ci tamaak ki riiteeg yëf yooyu ay taaxuraan ak yooyu lañ xam. Waaye ñi nga xam ne arabiya xaalisa la ñuy wax, am saqaafa islamiya arabiya, ñooñu du ñëpp leen mën a comprendre, du ñëpp leen mën a dégg ci wolof. Dégg nga de, seen maqaama daf lay réer parce que da lay jege ba mu ëpp, ndax amul bëkk nekk, amul tëju 15 fan, amul nga ki ñu naan la sëñ bi dafa jàpp ak xataa magi dëkk bi daanañ tëdd ba guddi ñu soxla ko. Bu ñëwee sama maam ci Aliou Niass la leen di jaarale, ku ma soxla ñëwal ci Aliou Niass. Bu ko defee Aliou Niass mooy seet sama maam fu mu fanaan, fëggu ko, bu ne kookaan la, mu ne ko man la Aliou, moo bi bunt bi Taal lampe torche bi teg ko ci suuf. Mu ne ko ah bàyyi diw dey ci notable yi dëkk yi moo la soxla woon. Mu ne ko na agsi. Kooku ñëw wax soxlaam yëpp, mu oo Baye Aliou wax ko li mu koy defal, boole ko ak moom. Kon nit la koo xam ne ñi ko xam duñ ko dendale kenn, ñi ko xam itam dañ koo bëgg ba jeex ci moom, ndax woyofam, ndax sellam, ndax ak jegeem Yàlla ak doxadal àddina. Xam nga dàll yim daan sol amul ndeyjoor ak càmmooy, bu ci tànk bi dugg rek jeex na, dàll yëpp a déformé.
Aha. Non.
Waaw, moom bi càmmooy loola ndeyjoor mu soxla. Taalibe yi mos nañoo ñëw waa Kuce yi ne ko ah yow nag yow saa booy tukki oto commande ngay ab, léegi dañoo bëgg daal utal la oto. Taalibe yi dajale addiya yi, mu ne déedéet jaru ko, ab saan juufam fi bu ma soxlaa rek wax ko mu dem ci commandant ma abal ma oto. Doonutoon kuy tukki di def ay tournée ci taalibe yi, déedéet, tukki moomu la mos a tukki mu yàgg te bëri fu mu dem.
Dëgg la, dëgg la.
59 mu daanu feebar, te daan feebar ak a wér nag. Léeg-léeg mu nga ñëw daana tane sax di bañ nit ñi jaaxle, te fekk sax tane bi demeewul noonu. Waaye fi mu daan jàngale néegi pet la woon, ñu mbaar ko ci kaw ñax, di ko wër nekk pet, nekk ñaari buntu sarale, ñu lal fa basang yi, day ñëw tëdd jubloog pet mi wan nit ñi gannaaw, nit ñi ku nuyoo mu fay la nga toog. Waaw, bi muy génn àddina nag weeru baraxlu la, di mai mars 59, bésab dimanche ci yoor yoor bi la oote Baay Laaj Omar, Baay Laaj Ibrahima, mu tàllal loxoom ne Omar tegal, Baay Laaj Omar teg loxoom, mu ne Ibrahima tegal, Baay Laaj Ibrahima teg loxoom. Mu ne bu ma fi jógee ba liggéey nii laa bëgg ngeen mel, liy xew ci yeneen kër yi di xaajoo ki yaaw fii yaaw fële, loolu bëgguma ko ci sama kër gi. Maa ngi leen di dénk sama téere yi nañ ko muul, mooy uqudul jawhar. Moo tax wax naa Sidy Lamine ne ko yow yaa àggale sa mébétam baay, moo tax yow man nga am lu nekk lu la neex def, kenn du la mënul tus. Mu ne ma liy jiital seet yi li ñuy wax day moom lay wax, ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj.
Waay.
Waaw waaw. Mu ne itam sama daara ji bu mu fay mooy jàngale mi. Loolu taxoon Baye Laaj Omar jàngale na ba mënatul di tëdd, ñu koy indi lal piko bi, ci lay tëdd di jàngale.
Waaw, dénkaane ya tax.
Dénkaane ya. Baye Laaj Ibrahima itam jàngale na boobu mi ngi ci kër gu mag gi, ba nim toxu ci këram gële ci penk jumaa ji itam di jàngale, ba bi xale yi màggee lañ ko aw, ku demee ni Ousmane Thiam. Kii itam Baye Laaj Omar bi mu fi jógee Habib moo ko aw di jàngale. Kon li mu waxoon ba tey mi ngi fi fayut, njàngale mi fayut.
Dañ na bis boobu noonu muy dem muy génn àdduna.
Bis boobu Wane na ay kéemaan yu dul jeex. Ci yoor yoor bi daf ne ah, fajkatab xaajo baa ngi dem. Booba xam na ne moom war na gannaaw àddina. Jëmm ji daana toog ba mu yàgg mu fees néeg bi dell. Booba yaa faama rek fay nekk. Yaa faama mu ne def na ko benn bés ma ñëw, sa baay moo ñëw fekk ma fa, ne ma yow nag, yow faama yorewoo fitu jigéen. Am na itam benn bés, yaakaar naa ci bés boobu la sax, baat boo xam ne dafa nuyoo ne asalaamaaleykum, ñu ne ko aleykum salaam, ak fiir bi ak fiir, ñu bari sax bàyyi lañ ko tegoon. Ñu daal di génn, gisuñ kenn. Ci marax gi ci la génn àddina gannaaw timis. Waaw, maa ngi fàttaliku kër Baye Cheikh Omar wala kër Baye Amad Niass, amoon na kuñ fa waroon a muur. Buñ tegee beñuwaar yi bëgg a tëgg, xanaa Baye Cheikh Kouta wala Baye Amat Thiam moo teg tànkam ne leen nag bàyyi leen li ngeen bëgg kii, tey kat mbir a xew, xalifa génn na àddina léegi, muy bésu dimanche boobu. Ah, ñu sangu ko, jullee ko.
Jullee boobu nu mu demee?
Jullee bi mooy doomam yi jullee nañ ko, taalibe yi njëkk a ñëw doon muqaddam yi ma ngi jullee nañ ko, comme niñ defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wafdu bu ñëw jullee ko, ñu fanaanal ko bët set ci yor yor bi.
Jullee.
Fekk bàttale woon na ne buñ koy rob nañ ko yëkkati ba nit ñi gis ko, ku ko gis sa yaram xaraam na safara. Mu ne ñetti sàppe mi njëkk ku jëfandikoo poon bu ci bokk. Waaye njëkk mu génn kër gi nag am na lu fi xew. Dafa mujj diis gann ba kenn àttanu ko. Ñi ñëwoon jàpp ci jaxaat ji yëkkati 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 mënuñ ko yëkkati, kenn àttanu ko.
Nuñ def nag?
Ñu ne loolu nag bu xewaan dañuy seet ci njabootam ku ko jege mu téye ci. Ñu oo Baay Laaj Ibrahima mu téye ci jaxaat ji moo yof tooy, ñu yëkkati ko. Beneen kéemaan xew ci waa Paris Dakar, journal bi ñëw yéeg ci tiwil yi Baye Amat Thiam bi foofu ci buntu kër gi, booy dugg sa càmmooy kër gu mag, yéeg di photo mbooloo mi. Ñu ngi taawu jaxaat ji, waaye biñ photo doo gis jaxaat ji,
Am na photo bu ma ci gis temps yi fan yii.
mbooloo mi rek ngay gis, mbooloo mi ngay gis, waaye doo gis jaxaat ji.
Gis na
Photo yi mënuñ koo jàpp, ñu tëral ko.
Am nañu wax ne bis boobu biñ koy génnee ci biir mbooloo mi bi mu xawee jafe, am nañu ne Baay Ñas ci boppam moom moo mujj takkaayu.
Déedéet déedéet, booba bàyyi booba mi ngi ci digg dooleem, digg kàttanam. Kaala gi la foofu takku ci ndigg li, ci ñi doon xal pour mu dugg ci xabru bi la bokk. Ndax boobu macha allah maam bàyyi booba ku ne ci ku dox ci kanamam bu la sëqee benn loxo la lay sëqee sëpp la ne la. Ñu tëral ko seede ko, waaye seede bi ci gën a am solo mooy seede bi ko maam Baay seede. Ndax daf ne maga ngi nii joo xam ne àllaaxira ba mu jëm du fa fekk ku ko gën, te àddina jim bàyyee ko bàyyiwu fi ku mel ni moom. Wax ju rëy la, nit ñi dégguñu wax ji sax, waaye seede yëpp boobu moo ci gën a fasaa. Gannaaw gi nag ñoom ñëpp martial nañ ko.
Moom moo ko jullee.
Moom moo ko jullee.
Am dañ ci waxtaan werante léeg-léeg kii ko jullee wala moom moo ko jullee.
Am na ñu naan doo de sëñ Abdou fekkewul dëj ba. Gannaaw gi la ñëw jaale si. Seydou Nourou Tall itam ñëw jaale si. Mamadou Dia ñëw jaale si.
Sëñ Abdou nañ bi mu jaale see sa papa la fi fekk.
Waaw, ñoom ñëpp sam papa lañ jaale. Seydou Nourou nag bi mu ñëwee daf na ko alaaji, mag ñi ñëpp 10 at lañ dund. Mu ne ko maam alaaji Abdoulaye mu jógee Faas ñëw Kaolack gi 10 at la fi dund. Yonent bi itam daanaka 10 at la dund Madinatul Munawwar. Mu ne ko mag ñi ñëpp yoonu yonent bi lañ jël, 10 at la ñuy dund. Ne loolu la ko Seydou Nourou wax. Ñoom ñëpp nag ñaanal ko, tasjeex ko, encouragé ko.
Dégg naa am na ñoo xam ne yore woon nañ tawat sax ci bis boobu, keroog lañ tàqalikoo tawat ba ci bisu.
Waaw, kooku sëñ Ousmane Kane moo ko wax sama papa, daf ne ko li ma lay digal mooy lépp loolu sa bàyyi mos a defal wax ko fii ci mbooloo mi, di jaasa yeeg xilaafa gi mu la jox ak lépp, nit ñi yóbbaale ko seede.
Booba booba mbooloo maa ngi teew.
Mu ne Waaw, booba mbooloo maa ngi teew.
Dëj bi tasagul.
Robaguñ ko sax. Boobu biñ koy jullee di ko seedeel. Mu ne sama mu ne ma ca laa jàppee Ousmane Kane ba tey. Mu ne ko nag bañ fi jógee, mu ne ko nag alaaji, ah sa baay de defal na ma loo xam ne, mu ne ko ah, mu ne ko biñ koy rob bi ma téye ci jaat ji laa ne boobu mi ngi yore ndigg loo xam ne da koo sonal lool. Mu ne ko xalifa mii de bu ñuy wax ne wëli yu la, bu fekkee dëgg la, sama ndigg lii naa tàggoog moom. Mu ne keroog la gëj a yëg lu koy metti ci ndigg. Moom sëñ Ousmane Kane moo ko netti di sam papa Alaaji Abdoulaye Xalifa. Kon maam Xalifa kéemaan la, li ko tàggee ci àll bi sax kenn xamul nit la.
Looloo jaaxal nit ñi kay.
Ndax booba rajo yi amuñ, télévision yi amuñ, portable amut, téléphone yi ci taax yi la am, te ay benn benn ko amoon. Waaye dëkk bu nekk rek ci marax gi am na ko fa jaar ne Xalifa Ñas génn na àddina, Xalifa Ñas génn na àddina. Ba ci Mor Abdourahmane mi nga xam ne tey moom la dénkoon Doj wa waxoon naa ko ci kiibale.
doj wa. Doj wa nu mu mujjee nag? Mujj nañ ko suulaale.
Waaw, moom lañ ko suulaale. Ndax Mor Abdourahmane dafa mooy doj wam jëlee woon Faas bokk ca yañ gegenaloon Cheikh, mu dénk ko yaa fàttu. Ab Mor Abdourahmane la ko bàttale woon. Te Baara Yomar mu jaaxal ko ne kii dëkku fi naar la, gànnaar lay ñibbi, man mi dëkk ak moom maa indi téere yi maa koy yóbbu, lu tax santuma ko. Waaye moom xam na ne bu boobaa xëy na kii xelam day jaxasoo, xelam dootu ci dem. Te li ma waxoon dëgg la, ndax booba kenn fàttaliwu ko. Mor Abdourahmane kenn xamul, ci àll bi la déggee dëj bi, ñoom yëguñu woon sax ne ñëw na, ma dem ci àll bi di wuti àddiya, moo ñëw rek cëppeelu ci pax mi ne kenn du ko suul. Ñu ne lan? Mu ne alxajar alxajar, doj wa doj wa. Sama balaaji ma ne ah wax na dëgg, boo ko sama baay di bàttale maa ngi toog. Ñu ne fu mu ne? Ñu ne ci fàttu. Ñu jokkalante ko ba mu ñëw, ñu gegenale ko maam Xalifa.
Dégg naa fi mu jaar sax yaa ngi ñuy mos na benn jour ne nit ñi dañ ko doon barkeelu di ko
Déet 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 déet, como yi de, como yi laaluñ ko di.
Kilifa yi ñoo ko doon jokkalante. Doj woowu kañ kilifa rek ko laal. Waaw, te kum ñëw rii di wang nga sa mbubu diw ko ci sa yaram, door a jox ko ci kanam ba mu agsi, ñu gegene la ko rob ko. Bésab altine, yoor yoorab altine lañ ko rob moom xale ba muy 59, mais mars 59. Ci boobu nag ci la doomam Alaaji Abdoulaye toog ci palaasam di xalifaam ba 91. Boobu xëy na danañ ci wax.
Waaw, xam naa suñu beneen partie bi ci la ñuy ñëw incha allah ci fan yi rek. Kon mbokk yi ñu doon suivre ci naylulmaram.com, dégg nga sëñ bi ndeysaan li ëpp ci waxtoom yëpp jox nañu ko. Bu ñëwee day bàyyi activités yi muy def yëpp, toog nekk ak ñun, nekk ak ñun, lu julli rek du dagg lim nekk. Loolu yëpp mi ngi ñuy soññ, dañu wan nañu li ngeen nekk maa leen ko gën a bëgg. Te lii it moom moo ci jiitu woon ñëpp. Xaj na waxtaan yi dana ci mos a àgg, ñu war a àgg ci niñ taxawalee daayira yi ñeseen, ndax loolu it tamit ci numéro yi ñuy préparé ci yeneen jamono ci lay nekk. Ñu ngi ci liggéey maag Mawlaay Idrissa Dioum ci format émission bi ak Cheikh Babacar Touré. Waaye yëpp gis ngeen waxtaan wi ni mu doyee waar. Te moom dama koy wax chaque jour, waxtaanam lu ma ci gën a neex mooy buy gën di sori rek ngay dootu ngay gën di bëgg waxtaan wi gën di continuer, ndax bu tàngee rek ñeseen gi feeñ. Kon fa tabarakallahu, kon mbokk yi doon déglu spécial Maam Khalifa ak Mawlaaya As Khalifa Ibnu Haaji Abdillah Ibnu Xaaj Xalifatul Haaji Muhammad. Kon mi ngi noonu, jëlal nañu Maam Khalifa ci point yu doy waar, yu jafe, yu sensible. Waaye itamit loolu yëpp teggin geek yar geek loola mu daan won ndaw ñi feeñ na ca ba nga xamee ne ku koy déglu da nga ko mën a dégg. Maanaam tamit spécialité am feeñ na ci tamit ba nga xam ne tamit dégg maam ku ko bëgg a déglu dana oyof pour nga mën koo dégg, mu tollale ko jamono ba ndaw ñi mën koo jëfandikoo. Loolu yëpp nag dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi ay kemam ak i mbokkam ak i doomi baayam ak i wóllëreem ak ñi mbokkat xadara bi, yàggal fi xalifa bi Mawlaay Haaji Ibrahim. Seen naal ci kër gi Yàlla mottali ko. Ñun ñii tamit nekk seen rakk, nekk ci seeni ron, seeni mbébét ci ñun Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. Fa tabarakallahu, Yàlla fayal ñu maam xalifa, fayal ñu maam Alhaaji Abdoulaye ak mboolem njabootam. Barke maam xalifa Yàlla na wàcce ci ñun ñëpp. Xanaa ñu jox sëriñ bi mu tàggatoo rek, ñaanal waa Naylul Maram, dénk leen, ñaax leen ci 5 minute rek wala ci 3 minute, ñaanal ñu, ndax ñaanam it dañ ko soxla na moo xalifa Alhaaji Abdillah. Kon sëriñ bi, lan ngay tàggatoo ak ñun ci spécial maam xalifa bi ñu doon waxtaanee sa turandoo? Gannaaw boo waxtaanee ba pare, lan ngay wax ci Naylul Maram ak lan nga leen ni ñaanal Yàlla?
Waaw, di sant Yàlla rek ñu may fursa bi de di waxtaane kenn ci góoru Yàlla yi. Li Nawawi waxoon rek, inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmat, ñu yaakaar leen ko yaakaaral ko suñ bopp, Yàlla taw ci ñun xéewal ak yërmande, faj suñuy xaaju, faral ñu suñuy bakkaar. Ngeen di def liggéey bu am solo nag, xëy na du ngeen ko xam léegi sax, waaye ay années plus tard da ngeen ko xam, ndax yéen source sûre seen émission ak seeni documentation amul xuraafaat, amul loo xam ne lu ñu inventé la, ndax wax moom fa mu jógee bu fa leere rek fa mu jëm dana fa leer. Xol yi danañ ko nangu gannaaw bu ko noppi taataane, ndax amul lu ñuy segg, lépp dafa ñëw naturellement. Ndax ki ñuy waxee, ki ñuy waxtaanal, ki ñuy waxtaan ci moom, nit la ku simple, koo xam ne amul benn tëkkalluf, Yàlla da ko bindoon pour njariñal doomu aadama yi, ci jariñ nit ñi. Xam nga li tax booy jàng téere yi ñu ne la feebari wàlle du dalab yonent, mooy ki nga xam ne nit ñi dañ ko war a jege pour seen njariñ, bu amee luy wàlle nit ñi dañ koy daw. Naka noonu itam sëriñ bi nga xam ne dafay jariñ nit ñi day yomb a gis, day wàcc boppam ba tolloog nit ñi, ba boo ñëwee da ngay xool xool ne waaye kuy sëriñ bi sax ñu ne la mi ngi nii ci biir taalibe yi. Waaw, ndax njariñ li mu war a jariñ nit ñi ci toogaayam, ci waxtaanam, ci wilaayam ak maas nit ñi àggale leen ci Yàlla, Kooku noonu rek la war a mel. Kon kii ñu waxtaanee noonu la mel. Yéen itam def ngeen ci ay majhudaat yoo xam ne njëriñ li léegi mënu leen koo xam, waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek ci barkeb kooku. Fu ngeen bëgg a àgg, Yàlla ngeen fa àgg, te Yàlla na jamono ñëw ba ngeen am seen télévision bopp boo xam ne du ngeen ko bokk ak kenn, te lépp luy xewu ñeseen ak fu mën a nekk mën ngeen koo jël en direct, àddina bi yëpp di ko seetaan. Yàlla na Yàlla def loolu. Yàlla fanqal leen pakk yi ak gaar gaar yi, ndax yéen ñu jafe ngeen ci jamono, ay ndaw yoo xam ne dañoo consacré seen temps yëpp ci émission yu demee nii ak wane góor Yàlla yi. Loolu yombut te utu leen ci dara lu may Yàllaay kese. Loolu ci jamono ji nga xam ne ñëpp a ngi daw uti xaalis, ñii daw uti pouvoir, ñii di song politiciens yi, ñii dem ci mbëri làmb yi, ñii dem ci affaire yi football ak sport ak yi demee noonu, ngeen jublu ci yoonu Yàlla. Yàlla rek am seen pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, te itam exemple ngeen ci jeunes yi, buñ leen royee am na lu tubaab yi dugal ci nit ñi ci ay aadaa ki ay ñaawteef, nit ñi danañ ko mën a moytu bu baax bu ñu royee ci yéen. Di ngeen di def, Yàlla nañ ko jariñoo, liñ ciy wax Yàlla nañ ko dégg, te buñ ko déggee itam jëfee ko, te buñ ko jëfee Yàlla nañ ci Yàlla yool, Yàlla yokk wërsëg wi, yokk fan wi, te maye wér ci daraja yonent bi, barkeb Seydina Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu, barkeb Maam Alaaji ak njabootam, barkeb Xalifatul Haaji Muhammad ibnul Haaji Abdoulaye ak njabootam, barkeb Sukayriju. Wa zalika ala llaahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon nag yéen a ko dégg, duñ ci teg dara, daaneel rek. In uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.